أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. والصلاة والسلام على من ضحى بالكبشين الأقرنين الأملحين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan M Media TV, ñu ngi dellu siwaat ci suñu bind yooyu ñuy nafaraat ci wàllu tabaski. Te ñu waxoon ci bind bu njëkk bi lenn li dellu woon ci istuwaaru tabaski ak xamle lan mooy tabaski, ak timit indi lan mooy àtte bi ak lenn ci ngëneel yi. Su ko defee, tey ñu ñëw ci sunu ñaareelu leçon. Suñu ñaareelu leçon nag, ñu war ci indi tomb yi, mooy dañuy wax tabaski bi nga war a rey, ban xeet la, maanaam bàyyuma la, mais ban façon bàyyuma la war a doon. Danañ wax tim at bi mu war a am, ñaata at la war a am. Danañ wax tim melokaan yi mu war a am, yan mooy melokaan yi nga xam ne bu ci amee dagan na ñu tabaskee ko, ak yi nga xam ne bu ci amee daganul ñu tabaskee ko. Kon ci tënk, leçon tay bi foofu lay dellu. Bu dee tabaski nag, waxoon nañ ne mooy looy jaamoo Yàlla, looy rendi, mu nekk loo xamante ne ni danga ci jublu jaamu Yàlla. Waaye nag loolu ngay rendi ci li ñuy tudde al an'am, bahimatul an'am ci lay nekk, maanaam mooy jur yi nga xam ne moom lañu miin ci kër, te mooy xar, bëy, nag, giléem. Ci ñeent yooyu la ñuy tabaskee. Bu fekkee ci ñeent yooyu tamit, bi nga xam ne moom moo gën mooy xar. Soo amul xar nga jël bëy, soo amul bëy nga jël nag, boo amul nag nga jël giléem. Waaye ba tey ci diggante góor ak jigéen, góor, xar mu góor moo gën xar mu jigéen, xar mu jigéen moo gën bëy wu góor, bëy wu góor moo gën bëy wu jigéen, mais bëy wu jigéen moo gën nag wu góor, nag wu góor moo gën nag wu jigéen, nag wu jigéen moo gën giléem gu góor, giléem gu góor moo gën giléem gu jigéen. Kon boo xoolee da ngay gis ne mi ngi commencé ci xar mu góor ba ci giléem gu jigéen. Ñun nag li ñu gën a miin fii mooy xar, ndax dañu wax ne sax xar li tax mu barkeel, ñiy tabaski ñépp xar la ñuy tabaskee, parce que day dellu ca histoire ba, ndax maam Ibrahim bi mu naree rendi doomam bi, am xar la ko Yàlla jote. Ñu ne kon xar moomu tamit Yàlla faye na ko tabaski yépp, li ci ëpp xar la. Bu fekkee ne ba tey ci xar yooyu, bu fekkente ne xar mi nga xamante ne dañ ko tàpp, maanaam xar mi nga xam ne kuuy la, moom moo gën xar mi ñu tàpp. Ñaari xar yu góor, bi nga xam ne kuuy la moo gën bi ñu tàpp, waaye bi ñu tàpp tim moo gën xar mu jigéen. Nekki noonu xar moo xam ne dafa duuf moo gën xar mu loof. Waaye nag xar moo xam ne dañ ko tàpp te dafa duuf moo gën xar moo xam ne donte kuuy la waaye dafa loof. Su ko defee yooyu tamit lu jar leeral la. Bi ci des mooy âge bi mu war a am. Xar mi ngay tabaskee, ñaata at wala boog ñaata weer pour mu mën a mat tabaski? Ñu ne bu dee ci xar wala bëy, lu mu néew néew na am 6 weer. Am ñu ne déedéet, na mat 8 weer. Am ñu ne déedéet, na am 10 weer. Am ñu ne déedéet, na am benn at, 12 weer. Kon soo bëggee génn ci wuute bi, da ngay fexe rek lu mu néew néew mu mat at. Su ko defee, su boobaa moom dootoo dugg ci wuute bi. Bu fekkee nag boo xam ne dafa foq, boobu mooy bi matal at sëkk ba dugg ci ñaareelu at.
Boobu mooy ci xar wala bëy bu matal at ba dugg ci ñaareelu at. Ba tey boobu moo gën a baax. Bu dee ci wàllu nag tamit, lu mu néew néew na mat 2 at. Am ñu ne déedéet, na dem ba 3 at gën gaa bari. Bu fekkee giléem la, moom it na mat 5 at lu mu néew néew ba 6 at. Kon ci wàllu âge foofu lay toll. Bu dekkee nag melokaan bi mu war a am, melokaan yi dañ koy séddale ci ñett. Dafa am melokaan boo xam ne dañ ko sopp, moom moo gën a baax. Bu fekkee ne am nga boobu de moo gën, te mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaskee woon. Mooy xar moo xam ne d'abord mu nekk xar, ba pare nekk bu duuf, ba pare nekk kuuy, ba pare weex, nga xam ne weexaay bi mooy ëpp ñuulaay bi, ba pare mu am ay béjjën, waaye gimiñ gi ñuul, tànk yi ñuul, bët yi ñuul, comme xar moomu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaskee woon. Moo tax ñu ne ku am boobu de moom moo gën. Waaye nag comme jafe na, am na yeneen yoo xam ne boo ko amee dagan na. Beneen bi mooy melokaan nag yi nga xam ne bu amee ci tabaski moom jarul jënd, ndax boo ko jëndee tamit yàpp ngay am waaye doo am tabaski parce que daganul. Mooy xar moo xam ne dafa feebar ba feebar gi fés lool, ba ku ko xool xam ne xar mi dafa feebar, kooku day doyul. Xar moo xam ne dafay soox soox bu fés, kooku tamit doyul. Xar moo xam ne dafa loof ba amatul geris, kooku tamit doyul. Xar moo xam ne benn bët bi dafa pat, kooku tamit doyul. Xar moo xam ne dafa gumba far gisul, kooku tamit doyul. Xar moo xam ne dafa dammu, kooku baaxul. Naka noonu xar moo xam ne dafa màggat lool, kooku dañ koy boole comme xar mu feebar. Wala xar moo xam ne dafay mel ni ak ndof dafa nekk ci moom, kooku yooyu yëpp doyul. Parce que nag waxoon nañ ko, li ngay rey danga koy jaamoo Yàlla, te Yàlla nag lu sell rek lañ ko war a jox. Ñetteel bi nag mooy melokaan yoo xam ne moom dañ koo sib. Bu nekkee ci xar mi doy na, baax na, mën nga kaa tabaskee de, waaye soo amee beneen de moo gën. Mais soo amul beneen nag nga jël boobu, baax na, mais dañ ko sib. Mooy li ñuy tuddee ayibu nopp, xar moo xam ne ayibu nopp moo nekk ci moom. Mooy li ñuy tuddee assakka, mooy xar moo xam ne dafa juddu te àndaalewul ay nopp, noonu la ko Yàlla bindee. Kooku baax na de, waaye dañ ko sib, boo amee beneen moo gën. Am na lu ñuy tuddee asharqa, mooy xar moo xam ne dañoo xar nopp bi, kooku tamit sib nañ ko. Am na lu ñuy tudde alxarqa, mooy xar moo xam ne dañu bënn nopp bi, kooku tamit dañ ko sib. Am na lu ñuy tudde aljadaa, mooy xar moo xam ne dañoo dagg nopp bi, kooku tamit dañ ko sib. Ñu ne nag bu fekkee nag la ëpp ca nopp ba lañ dagg moom dootul mat tabaski. Par exemple, bu ñu xaajoon nopp bi ñetti xaaj, ñu gis ne ñaar ya dagg nañ ko, kon boobaa dootul doy. Beneen bi mooy ayib yoo xam ne ci bëñ yi la, comme ça xar moo xam ne amul ay bëñ. Su fekkee ne bëñ yi dafa rot te li ëpp ci bëñ yi moo rot, bu boobaa boroom xam-xam yi dañ ci am wuute, ñii ne baax na, ñii ne baaxul. Kon boobaa la gën mooy nga bàyyi ko fa. Lépp lu ñuy wuute daal, boo ko fa mënee bàyyi moo gën. Bu fekkente ne nag li tax bëñ yi wadd mooy dafa mage, xar mi dafa màggat ba bëñ yi di wadd, boobu tamit am na wuute. Bi ñu d'accord ne doy na daal mooy boo xam ne tuuti ci bëñ yi moom moo wadd, su boobaa ñu ne boobu moom dara nekku ci. Beneen bi mooy xar moo xam ne dafa am ayibu béjjën, mooy lu ñu tudde al adba, mooy xar moo xam ne Yàlla daf ko bind mu judduwaale amul ay béjjën, waaw, wala boog mooy xar moo xam ne kon dañoo damm béjjën bi, afwan, dañoo damm béjjën bi, mooy adba. Ñu ne nag foofu bu fekkee béjjën bi wér na, nàccul, baax na, mais bu fekkee mi ngi nàcc nag, su boobaa du mat tabaski. Beneen bi nag mooy biñ doon wax léegi, mooy aljamma, mooy xar moo xam ne Yàlla daf koo bind mu judduwaale amul ay béjjën, kooku dañ koo sib rek, waaye nag baax na, mat na tabaski. Kon yii mooy melokaan yi nga xamante ne moom la ñu sib ak yi nga xam ne daganul ak yi nga xam ne moom la ñu sopp. Su ko defee kon mbokk yi, foofu la suñu leçon tey yem, ñu taxawandi foofu, ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Luñ ci juum, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal.
Lu ci jub tamit ñu sant ko Yàlla, Yàlla nañ ko jariñoo. Rabbana la tuaxidna in nasina wa axtana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.